Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Naby Vision.
Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwaani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki Sénégal, bokki patriote yi, bokki am di jàmm yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Di amaan mbégte rek dellu siwaat di partager ak yéen ci li nga xam ne mooy actualité du jour. Mu mel ne dafa amaat leneen lu xewaat ci keneen koo xam ne dafay defe ne am na sañ-sañ ngir làqutoo sant, am na sañ-sañ di làqutoo askan, ba tax ngay jël di taxé nit ki ci loo xam ne ki nii du dëgg, bëgg am looy làqatoo wala koy neexal ngir bëgg a dund ci nomination yu bees yii
Naby Vision.
nga xamante ne si def nañ ko ci conseil des ministres bi ci semaine dernière. Biñ ci ta jàpp rek te téye ko mooy bu RTS bi. Dafa mel ne nit ñi dañoo àgg ci burusu, ci xol yu bon, yu ñuul, yu iñaan, di seen nawle, di seen nattaangoo. Yéen waroon na taxaw ci gannaawam, félicité état bi ci bim tànnee kenn ci yéen jiital ko, waaye loolu soppi ko xol yu bon ba tax ku ne jëfur, te ñiy wax ñépp ay bukki lañ. Kenn koo xam ne am nga ci taaru àddina wala leer ci sa kanam amul. Te fii lañ toogoon démb, lu bon lu nekk ñu wax ko nu war a seen bu bees bii laata ñuy ñëw ci pouvoir bi. Jàng ba am seeni diplôme, benn homme d'affaires
Naby Vision.
Ut ubbi ab médiam, ger leen ci seen xaalis, cuub leen ba ngeen mel ne cuubu Mali, ba li ngeen xamante ne si moom ngeen doon jàng ngeen jël ko gas ko suul ngir ak goree bi. Ba tax na fu ñu leen orienté jëme ngeen orienté jëme fa, ngeen jàpp Pape Alé. Kenn ku nekk di fésal maa la gën a bon, maa la gën a soxor, waaye loolu téyewul Pape Alé. Pape Alé Yàllaa ko téyel tànkam, Yàllaa ko yëkkati. Ndax lii ngeen koy sarse tey, bu ngeen déggoon ne Pape Alé dee na tey, seen xol dana sedd guy, waaye ci tàng lay dëkk. Pape Alé bu Yàlla nërta jël bakkanam na gëni du ngeen ko fekke yéen, te amaana yéen a koy jëkk a faatu. Yéen journaliste corrompu yu bon yi, yéen seen diplôme yi sax da ngeen ko war a xotti, ndax ba ngeen di jàng te seeni waajur di leen jàngal, te média yi ngeen di liggéey booba ñoom ñi ngi ci leneen, ngeen dem jël la leen seen waajur def ci yéen ak investir ba mu defoon ci yéen ak jafe-jafe ngeen ñëw sëñ bi ñu ngalaab leen comme golo di leen wommat, tekkiwu leen dara ba dara booloo.
Naby Vision.
Waaye nag fi ne résultat yi ñooy feeñ. Nag mooy xoolal kii nga xam ne day làqutaw askan ko sant, ñu koy wax Modou Bousso Dieng. Maanaam ku ko gën a ñàkk fayda ci kaw suuf tegaguma ko bët. Xëy na nag moom mooy door a génn nag di joxe participation, waaye dañ lay considérer rek ne yow nit ku iñaan nga. Lii du yokk dara ci sa daraja, te lii boo jàngee Alxuraan xam ne Yàlla dala ko tere, muy di lunjutu sa ayib bi morom. Te lii ngay wax ci Pape Alé kenn laaju la ko, te amoo droit taxaw di ko wax, te ayib joo ci wax ju ko gën a bon a ngi ci yow, lu ñu nit ñi xam la bu baax. Moustapha Cissé Lo daloon na ci sa kaw fii wax la loo xam si kenn du ko dégg, du ko dindi. Yow lii ngay jox di ko taxé Pape Alé, loo ciy gañe? Wane sa coxorte du tee li Yàlla defal dogal mu am. Bu doonte ne Yàlla dafa ànd ak yow ci sa coxorte googu tey Pape Alé dana toog fii mu toog. Est-ce que kon régime bu bees bi danañ ko am tey? Yow loo xam ne si nit ki la ak vie privée nga taxaw ne ko daj ci télé, te sëñ Touba wax taxaw fii rek na ngeen di nëbb seen ayib ci seen ci nopp.
Naby Vision.
Isturil ayba mastatata bi samati, dee leen nëbb seeni ayib ci noppi, te nëbb say ayib mooy ngay dem di bañ a wax sa ayib bi morom.
Wuññi say ayib mooy tax nga taxaw di wax sa ayib bi morom. Pape Alé mi ngay taxé di ko tuddee ab solar, lan nga ci mën a gañe yow? Ak yow lii ngay wax, est-ce que yaa ngi ak sa conscience boo xamee ne que ne tey jii yaa ngi xalaat? Pape Alé liñ ko jox concerné wul réew mi ñëpp. Président de la république mooy ki jiite waa réew mépp. Xanaa kooku boo doon taxé tey moom nga war a xool, bu fekkante ne yow woteel nga ko ci démocratie dox, tey nga gis ko mu def lu dul sa kanoona, am nga droit toog ci plateau télévision wax. Mais nga ne fi ñëpp ñooñu dem ci Pape Alé. Pape Alé kii mu remplacé gën mu gën mu Pape Alé gën ko fuuf. Nit ñëpp kontaan ci, ñu baax ñëpp kontaan ci. Mosuñoo dégg nga yëkkati kàddu dal ci kawam. Ngay xëbër xëbbëri toog ba 12 ans yi man ngay jóg di xëbër xëbbëri fii, jóg di jaay kalaas ak di wane na damaa dégg tubaab ak ñàkk fayda mu wënta mais weesu ngay tuddoo sëñ Tuubaa di tudde sa bopp di jéem a gonde nit di wane ne man damaa jàng nasaraan ak affaire yu ñàkk fayda, plateau yu bon yi ñu di la fi teg ngay feeñal sa xol bu bon bi.
Naby Vision.
Pape Alé la gën fuuf ci diine yi, Pape Alé la gën fuuf ci réew mi. Man da ku ma la tegal tegal ma Pape Alé, barke Serigne Touba Mbacke ma jël Pape Alé. Pape Alé la gën jikko fuuf, Pape Alé la gën a servir réew mi fuuf, Pape Alé la gën a baax fuuf, ndax Pape Alé du toog di lekk loo xam ne si liggéeye ko, di lekk riba ak toog ci télé yi di wax lu dul dëgg ba pare di adressé aw askan. Askan woo mën a adressé woo nag dees na ko baddi sànn ci àll ba jëflanteeg yow. Jotee wuñu ak askan wa dara, jotee wuñu ak mbokk ga dara. Da ngaa tekkiwul dara, boo tekki woon dara da nga servir réew mi. Amul dara loo mës a servir réew mi lu dul taxaw di tàllal loxo. Ñàkk fayda bay bëgg a dee. Defe nga ne lii waroon nañ ko séentoo ci keneen ku dul yow, ndax sëñ Tuubaa mi ngay tudd.
Naby Vision.
Magum jëmm mu toll na yow ñàkk fayda toog ba say morom taxaw ci télé bi naan la da ngay fen, da ngay kàcc. Loolu mënoo ko jombale sa bopp. Lii ngay wax lan la, lan nga ci gagné? Est-ce que mën naa tax ñu déplacer Pape Alé wala ñu jëlee ko ci poste bi mu nekk? Yow li réew mi jaral Pape Alé dala ko jaral yow. Yow ci wax lu dul dëgg ak maanaam di dund loo xam ne si dara du ci dëgg, di yappar yappare ci gannaaw buur yi di leen waxal lu dul dëgg, ñu jël ci alal ji daal jox nga di ko dunde, di ko dundal sa njaboot. Kii sacrifié bakkanam dëgg ji dëgg, te dëgg rek mooy la nga xam ne mooy ndonal suñu borom, alxaqu min rabbikum, ba Yàlla andi ko fii mu teg. Yow dogalub Yàlla nga nanguwul, dogalub Yàlla ci boppam nga nanguwul, ba pare di jéem a woote ak cëriñ. Ak cëriñ mooy lan? Ak coxarte. Cëriñ mooy soxarte. Yow tey ku la fekk ngay taxaw di wuññee ayib bi Pape Alé, yow lan lañ la war a wax? Yow sa parcours a ngi fi, jaar na fi, Moustapha Cissé Lo tegal na la ko fi. Te foo fekk koy taxé nit ñi wax ju bon ji, mi ngi lu bon lu muy nëbb loo xam ne si bëggul nit ñi xam ko, te tôt ou tard nit ñi danañ ko gis, parce que ku wuññi ayib bi jàmbur Yàlla dana wuññi sa ayib. Pape Alé mu nekk solaar, ñun lu ci suñu yoon. Ñun Pape Alé compétent bi lañ soxla ci moom, ak dëggu geeg fulla gi li waroon na nekk ci yow tey mu nekk ci moom. Nga dem yow tippoo loo xam ne si dara baaxu ci, dara la ci sëñ Tuubaa gërëmul. Ngay toog ci télé ñàkkal sa bopp fayda, toog di wax waxi dof yoo xam ne si ñun ñi dañ ci xam sa coxorte te mënoo ca yàq dara.
Naby Vision.
Yow yaway kan, yaway kan, yow réew mi dañ laa xam, yow tekki woo dara, sa kër sax mënoo ko yor. Tàllal loxo di yalwaan, tàllal loxo di sukk ci buntu kër buur yi li sëñ Tuubaa tere woon ñi nga xam ne ñoo toppoon ci gannaawam. Yow nga xëy nekk ca loola, sëñ bi di ca jeex ak di for bëgg loo wan, taxaw fii ci télévision ñu invité la ngay taxaw di wax lu dul dëgg. Te réew mi mosulaa jaral dara, mosulaa jaral sa bakkan, mosulaa jaral dara. Da ngay nekk wej rek, fépp fu tooy nga dem ne fa toog ma teg di jaay nit ñi affaire dof yoo xam ne si da ngaa def ne nit ñi dañ la ciy bàyyi. Na nga dugg ci YouTube bi topp plateau yi nga xool ko, da nga xam ne sa wax ji coûté na la seer de. Te Pape Alé moom nawloowu la te du la tontu, amul sax sa jot, bëggu la sax def nawle, ndax xam na la bu baax a baax a baax. Bu doon sa saar yi ñoo bari ci réew mi, réew mépp ay mbaam xuux la ñuy doon, tekki wu tus laa la waxal nii.
Naby Vision.
Jërëjëf.